Parce que le procureur moom moo posé question. Procureur moo ne mënta comprendre ki xam ni mooy l'incarnation de l'administration sénégalaise, loi protégé ko ba pare ay magistrat soo leen saaga ñu autosaisir jàpp la. Soo fi saaga benn agent policier wala gendarmerie, dañ lay jàpp. Mais kantaa nag l'incarnation de l'administration sénégalaise di président Ousmane Sonko, soo ko saaga, procureur su autosaisir kenn mënu laa tëj, parce que suñu code pénal bi da ko prévoirul. Kon jot na sëkk nag suñuy député yi nga xam ne ñun ñoo am majorité absolue au niveau de l'Assemblée, ñu voté benn loi boo xam ne nii képp ku fi nekk di premier ministre dana la protéger. Ñun nag waxuñ loi boo xam ne nii taille mesure sur Ousmane Sonko, déedéet, mais dafa war a def benn loi boo xam ne nii day voté képp ku nekk premier ministre kenn amatul sañ-sañ di la saaga. Loolu mooy wax ji. Leen li may wax nag mooy ñun patriotes yi laay wax, ñun patriotes yi il faut que ñu am retenue, parce que juge bi tey li ñuy wax daanaka daf ñoo def serment li président Ousmane Sonko doon bañ ne képp ku ma saaga bu ngeen ma fayul, te effectivement il a absolument raison. Képp ku ko saaga ku mën di doon ak loolu lu sa xol métti métti métti, muñal, jëndee ko muñ, parce que bis boo fayoo ñoom danañ jël vidéo yi envoyé ko procureur. Su ko envoyé procureur, procureur su autosaisir dañ lay jàpp. Moo nekk la cas de Lamine Darou, moo nekk la cas de Boy Kaïré, Boy Dakar. Parce que su ngeen xoolee fu mu doon nii, Gaynde Macky saaga na président Ousmane Sonko, dëkkal na ko fu ne, mais procureur mënu ko jàpp, parce que nee na suñu loi article 265 ay ministre jàmbur ñoom la mën a protéger, ay premier ministre jàmbur ñoom la mën a protéger, mais kantaa na ñu suñu premier ministre bi suñu code pénal mënu ko protéger. Voilà le problème. Question yooyu ñuy poser, il mérite des réponses, parce que les Sénégalais ont soif de connaître.
Yoon la au-delà de protection boobu, est-ce que saaga
Déggoo li ma wax, président Ousmane Sonko moo nekkul yoon nit du ko saaga. Loolu mooy problème bi.
Diop amoon na assise.
Léegi nag assise de la justice mooy li ma wax, assise de la justice.
Waaw, fu mu toll?
Def nañ assise de la justice. Yaa naa président de la République moom moo ci des pour valider ko, ñu jaar ko Assemblée nationale. Damaa bëgg ñu dëxëñ ci benn loi boo xam ne day protéger le président Ousmane Sonko, mooy le premier ministre. Mooy tax patriote noppalu, mooy tax Sénégal yi, ñenn Sénégal wala majeure partie des Sénégal ñi xam ne ñooy woote 54 % noppalu. Parce que nag dafa war a dakk ñu dëkk di saaga président Ousmane Sonko, di ko dëkkal fu mu dëkkul, di ko wax wax ju bon, di ko traité de tous les noms d'oiseaux, te procureur su autosaisir, juge yi ne mënuñ koo jàpp parce que suñ ko pénal prévoir ko. Loolu c'est une honte pour man. Loolu sagalul ñi doon xeex faatu, sagalul ñi dokkoon ci kaso yi, sagalul ñi xam ne tey ay blessés ñi ngi tëdd seen kër, sagalul ñi xam ne nii sont des milliers de gens ñu gëm président Ousmane Sonko, parce que c'est l'incarnation du projet, c'est la personne morale du projet. Kon il ne mérite pas ce traitement. Ousmane Sonko c'est un héros, dañ ko war a respecter. Saagawul kenn, xësul kenn, tëjul kenn, dañ ko war a jox cër te doon ni sëkk jox cër. Loolu nag la balle est dans le camp de nos députés, ñoom ñoo war a protéger le PM. Loolu laa yem samay kàddu di wax patriotes yi ngir Yàlla wasul nañ focus, buñ saaga kenn. Ku saaga président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am na ay avocat, na plainte. Su plainte ñun nañ maanu, nañ focus ci projet bi. Moo salaam, loolu daal laay wax. Maa ngi sant nag di masawu famille Lamiñ Daaru, ñu jóge Daaru Musi, ñoom ñëpp gis nañ leen. Ñu ngi masawu patriotes yi aussi, mais di lay wax wax dëgg Yàlla un peu de retenue, parce que nag xeex bi ñu xeex ak fi ñu jaar lépp te ki ko war a di président Ousmane Sonko, ñu yor pouvoir war a dëkk ci cybercriminalité, war a dëkk dem seeti Rebeuss wala Cap Manuel wala tribunal, loolu war naa mën a dakk.
Lan ngeen naraat après verdict bi, vu que am na conférence bi ñu amaloon di ñaawlu jàpp bi ñu ko jàpp?
Non, verdict bi dañuy xaar le 20 parce que mënuñ ci dara. Fii c'est que li ma wax mooy am na ku taxaw léegi di wax ngir Yàlla war a sori, nañ wax jàmm, parce que suñu ñaari xarit yii tey nekk kaso Cap Manuel, ay pexe génnewu leen fa, justice moo leen téye. Nee dafa def renvoi délibéré, demande na 6 mois, te man 6 mois damaa jàpp dafa sévère lool, ñëpp a ko ñaawlu, te gëm naa ne juge bi lundi su ñëwee da leen bàyyi ñibbi. Loolu lañuy ñaan ñëpp. Mais daal di wax encore une fois, patriote nañ am retenue, nañ xam ne combat bi du combat ku saaga Ousmane Sonko ñu fayal ko, parce que ku ko fayal it procureur su gisee vidéo yi su autosaisir su ñëwee fii dañ lay téye. Loolu képp la. Waaw, maa ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Cheikh Moussa, fekk am nga cadre rek nga dalal gars yi rek.
Merci beaucoup. Bu mel ni am na keneen ku
Sa appréciation ci mbir mi.
Waaw, xanaa di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Mu mel ni Diop Taïf li mu wax, maître Famara Fati wax ko, doyoon na sëkk. Man xam naa kàddu yu gàtt laay indi rek jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Làmmiñu Daaru, ndax dañoo bokk juddoondoo, bokk yaroondoo, dëkk Daaru Moxti. Ñu mën a indi ay témoins ci moom yoo xam ne moom waxal na ko boppam ci biir salle bi. Mu ni 2021 ba léegi mi ngi def ay sorties di wax te kenn mësul dégg mu saaga wala mu wax naka su dul noonu. Xaaj na na mu waxee ñoom.
Déggewuñu ko noonu wala boog xamewuñu ko noonu, waaye jéggalu na sax ci biir salle bi. Kon ñun rafet nañ njort ni incha allahu rabbi bu altine ak jàmm, rafet nañ njort ni danañu ko bàyyi mu dellu ci këram moo ki nga xam ni mooy Boy Dakar. Laneen li ci des, ni ko Diop Taïf waxee, nañu ànd ak dal, nañu ànd ak dal te xam ni kilifa gi ñu am ñun ñëpp muy président Ousmane Sonko, ci dal ak yar ak xam-xam ci la ñu woo. Gis nga bari na luy xew, bu ko neexoon mu dakk léegi tam mën na ko faj, waaye mbiram nag day tegu ci yoon.
Si naka?
Ci lu bari.
Nan la koy faje?
Mooy li fi daan am bu njëkk, nga toog tudd koo xam ne njiit la woon ci réew mi, ñu yebal jël si la, moo fi daan am. Am na possibilité bi déet, defu ko. Kon bu ñu taxawee tey di layam layami, kenn ku ci ne di ko wax di ko saaga nit nag, àdduna li ñuy wax ni tëggum ndëpp la, ku ñu laal sarab nga yëngu. Am na ci ñoo xam ni nga saaga seen jëmm yi moo leen gënal sax nga saaga président Ousmane Sonko, ndax amuñu lu dul moom muy seen kilifa tam mat ko sëkk. Kon tamit loolu ñu ngi ci sàkku procureur ni mu autosaisir ci mbiru Lamine Daaru ak Boy Dakar, na vigilant ci ñi nga xam ne tam ñi ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ni dañu koy jëmale ci président Ousmane Sonko, te riposte bu amee mën naa indi guerre civile ak yeneen i problème. Loolu ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, ni mu taxawee ci mbiru Lamine Daaru mu taxaw ko ci mbir moomu. Laneen li ci des mooy di sant mbokk yëpp ci turu Daaru Muxti gépp, ndax gis nañu Lamine Daaru mbir mi ba mu jógee ba léegi réew mi dañu ko jël teel ko seen bopp, patriote di jël ko teel ko seen bopp. Mën naa ko jaareele ci Diop Taïf mi toog. Bu ñu ko deful woon ñun Daaru Muxti bu ñu doon dajale suñuy fukk ak suñuy juróom ak suñuy 20 danañ ko def, ndax suñu mbokku taalibe la, suñu camarade de parti la, suñu frère la, suñu lépp la. Waaye luñ ci waroon a def fekk nañ ñu defal ñu ko. Kon cant gi ci turu njabootu Daaru Muxti.
Rëccu na kàddu yi si yéen ñiy jegeñaale moom Lamine Daaru.
Waaw, xam nga moom benn mooy jéggalu na. Jéggalu jàpp naa ne ku réccu amut, du réccu nag réccu ragal, waaye réccu coono yi mu teg nit ñi te défendre kilifaam rek teg ko ko. Tey suba ku tuddaat Ousmane Sonko dana la tontu, waaye ca nam lay tontoo mooy dinañ fexe gën a recadrer, gën a waxtaan, gën a daje ba tontu yi lépp di tegu ci xam-xam, di tegu itam ci pédagogie, di tegu itam ci loo xam ni ku ko dégg da nga mën a xam ni tontu nañ. Waaye Ousmane Sonko moom kenn du ko tudd ci réew mii ñu mën a tontu ba noppi noppi, ndax loolu lebaluñu ko. Te gis nga nit kenn du lekk teraangaam ba noppi bàyyi koo ki noonam. Teraangaam mooy lan? Mooy teraanga ji réew mépp la ko ji. Koo xam ne tey bu dee kaso moom ay weer la ci def ngir suñu jëmm, bu dee tante ko pour rey ko jéggi na ko, bu dee leneen ak leneen xañ ko alalam ba amatul sax kër ci àddina, loolu daj na ko ngir ñun Sénégal. Lii Lamine Daaru def bu tegoo ci yoon Sénégalais yëpp la war. Kon Lamine Daaru dañ koy ñaanal suñu borom génne ko ci jàmm, waaye ku tudd Ousmane Sonko suba dinañ la tontu, waaye ci yar ak teggin. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup. Mu nekkoon intervention yi nga xamante ni ñi nga xamante ni teewoon nañ
Waaye mon frère, merci beaucoup. Aca jërë ngeen jëfaat. En tout cas mbokk yi, yaakaar naa ni yéen a ngi doon topp li nga xamante ni moom mooy mbirum ki nga xamante ni moom mooy Lamine Daaru ak Boy Dakar. Gis ngeen sàkkuteefu le procureur, moom kat mu ngi sàkku 6 weer, 6 weer, maanaam 6 mois ak li nga xamante ni moom mooy une amende. Waaye nag loolu procureur moo ko daal di wax, waaye le verdict le 20 incha allah lañ koy daal di am. Donc ay Ndiaye, waaw, kaay rek, kaay rek Ndiaye, kay ma benn 2 minutes rek. Ayca mi ngi noonu mbokk yi, ñu xaar encore d'autres réactions provenant ci ñi nga xamante ni yaakaar naa ne moom mooy ay jegeñaalu ki nga xamante ni moom mooy Lamine Daaru ak Boy Dakar. Fi mu toll nii nag yaakaar naa ni ñoom li procureur sàkku, ñoom li nga xam ne daal loolu daal daanaka mun ñu ko daal di dégg, ndax dañuy bàyyi ba incha allah le 20 ñu mën a xam exactement lan la juge bi daal fas yéene daal di wax ci ki nga xamante ne moom mooy Lamine Daaru ak kii di ki nga xamante ni moom mooy Boy Dakar. Wax naa ko, donc le 20 bii di ñëw incha allah la ñuy xam. Eh Mame Thierno, Mame Thierno. Ayca mi ngi noonu, ñu daal di jël encore d'autres réactions, yaakaar naa ni mi ngi noonu. Ousseyn, Ousseyn. Mbokk yi, ñu jël beneen intervenant muy Mame Thierno bokk ci Pastef. Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu seen vraiment taxawaayu patriote yi, muy ñu góor ñee ñu jigéen ñee ñëpp. Franchement ku nekk bàyyi nga sa yitte depuis affaire bi am ba léegi. Vraiment ku nekk wane na acte de patriotisme, ñëw teewal ki nga xam ne mooy ñaar ñaan mooy seen frère, kenn ki Lamine Daaru, kenn ki di ki nga xam ne mooy Boy Dakar.
Vraiment justice nag moom wax na li muy wax, 6 mois lañ wax le procureur demandé, mais loolu góob ne dina am. Waaw, man li ma jàpp naa ne xam naa ne un mois lañ bëgg complété, te buñ ko complété bu soobee Yàlla dañ leen bàyyi ñu dem. Loolu nag loolu sama gis-gis la man. Waaw, mais nag.
Mais 6 mois yi noo ko déggee yow ba nga déggee procureur de 6 mois lay sàkku loolu yow kii noo ko déggee?
Non, c'est que man dafa am wax ne fa laa taxaw man, te foofu fa laa mës a taxaw. Man justice mu du ma nekk, man nekkuma ni ko damay dal justice, man du ma dal justice. Maanaam boo nekkoon ñaar, man Mame Thierno boo nekkoon ñaar, sama benn jëmm ñu jël beneen jëmm ñu jàpp ko, benn jëmm yi du attaquer justice parce que dañoo jàpp keneen. Parce que li waral loolu, man je m'explique, mooy comme ñun dañ fi Yàlla dafa def ñu ne ci réseaux sociaux yi di défendre réew mi, aussi tamit di défendre li nga xam mooy état de droit. Tey li waral parfois damay bëgg attaquer justice, maanaam mooy tey justice ñi mu gën a amal problème, maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo luubal suñu alal ak ñi nga xam ne dañoo def ay crime de sang. Te ñoo ñëpp xam nañ ne am na benn lenteur boo xam ne amoon na ba am na benn Sénégalais taxaw taxaw tamit ñaxtu que ni lenteur am na. Après gis na y a eu des avancements, parce que ñëpp gis na après changé na ministre de l'Intérieur, changé ministre de la Justice. Loolu yaakaar naa bu amee benn pas la vers avance, maanaam mooy c'est parce que bëgg na justice bi gën a gaaw, gën a mbir yi gën a ñu gën a accélérer affaire yi. Waaw, léegi nag léegi bu ñu tollee foofu te bon boo xoolee parti Pastef, ñun ba ñu toogee ci nguur gi ba léegi, à chaque fois boo xoolee ñi ñuy woo, mën naa wax ne ñun influenceurs yi lay doon. Voilà, mais bon du DG bu ñu fi tëj.
Est-ce que loolu du firnde ngeen xoolaat seen bopp, yéen influenceurs yi?
Waaw, loolu après naa ñëw. Maanaam boo xoolee duñu woowuñ benn ministre wala DG wala keneen ak keneen ak keneen. Yaakaar naa ñun lañ fi woo. Te bon boo xoolee opposition bi dem ñi ciy woo bëri nañ trop franchement. Léegi nag li war a parfois dama dul dal ci justice, maanaam mooy dama dul bëgg parfois bu fekkee ne justice dafa tëj Abdou Nguer, ñu ne justice duñu wax justice baaxul, procureur baaxul. Fekkee ne aussi tamit dafa tëj ki nga xamante ne ni mooy Badara Gadiaga, ñu ne justice baaxul, duñu wax ne procureur baaxul. Ah, bu tëjee keneen ak keneen ak keneen, duñu wax procureur li muy liggéey baaxul. Mais bu fekkee ne ku mel ni ci ñun la, ma bëgg a taxaw attaqué ko, dama ko dul man, parce que damay bëgg chaque jour cohérent ci li may nekk. Parce que demain ñoom la ñuy woo, te ñoom bu leen wooyee seen li nga xam ne maanaam mooy seen xeex lenn lay doon, maanaam taxaw ci réseaux sociaux yi ak télévision yi, gëm loolu nit ñi que ne Sénégal justice bi jéng dafa jéng wala doxul wala justice baaxul. Su boobaa nag jàpp naa ne man mi nga xam ne man maa ne ci projet bi di xeex, jàpp naa ne su boobaa man maa war a taxaw daan leen justice baax na, mais yéen yéen a tegul ci yoon. Léegi nag fekkee ne dañoo jàpp sama frère wala man tax tey mu attaqué justice, su ma ko attaqué demain bu ma taxawaatee ñoom bu leen woowee war a lijjanti crime de sang bi am ak li nga xam ne mooy alal askan bi luubal, boo bëggee taxaw ñoom bu ñu taxawee di kaas, fekkee ne man maa war a taxawaat encore une fois ne leen yéen yéen a jubu, dem leen ngeen wuy justice. Su boobaa dañ naan ma yow tu es cohérent, maanaam tu n'es pas cohérent dans tes propos. Foofu laa ci taxaw. Beneen bi soob mooy li nga ma laaj ci sànq ci wàllu ñi nga xam ne dañu ne ci réseaux sociaux yi. Waaw, sama waxi démb mooy sama waxi tey, sama waxi démb mooy sama waxi tey. Li ma gëm te gëm ko maanaam mooy Ousmane Sonko bëggul ñu ñuy woo wala ñu dem ci wàllu justice. Loolu noonu nag liñ ci mën a jàngate mooy man ku ci nekk di taal sa téléphone balaa kenn defari vidéo ku mën a doon, parce que li xew moom xew na ba pare. Lamine Daaru ak Boy Dakar seen mbir daa c'est bouclé nañ ko, comme bouclé nañ ko nag léegi yaakaar naa ñun mën nañu wax li ñuy wax, parce que yaakaar naa justice jeex na, bouclé nañ affaire yi, renvoi délibéré la.